Jullit amul droit di dem ci robu koo xam ne bokkul ak ñoom diine.
Ah bon?
Maanaam ki gëmul Yàlla, gëmul yonent bi. Par exemple, yenn saa yi nit nekk bitim réew ne la: "Oustaz, man kat tubaab bi ma doon liggéeyandool dafa faatu te dañoo yàgg man ak moom, est-ce que mën naa dem ci entraînement bi?" Sharia da koo tere. Yàlla dafa wax ci Alquran ne: "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi." Yàlla nee na bul dem ci armeelam, bul dem fañ koy préparé, ndax kóllëre bi doxoon sa digganteeg moom ci àdduna la yam. Comme bokkoo leen diine, bu jullit bi génnee àdduna nañ ko bàyyeek ay mbokkam ñu waajal ko. Ki gëmul Yàlla it su génnee àdduna nañ ko bàyyeek ay mbokkam mu waajal ko. Ku nekk daal yem ci sa parti.
Bu la def Bu la defalee àddina ak li ci biir rek.
kóllëre moom fii la yem. Fii la yem.
Ah bon?
Amoo droit sax ñaanal ko.
Ah bon?
Déedéet.
Mais mën nga jaar ci kër gi jaale.
Jaar gi lañ lay tere, Pap.
Mën nga woote jaale. Dama am ngant. Non mais c'est vrai, oustaz. Oustaz, Yàlla day comprendre de.
Pap, Yàlla miy comprendre indil ñu Alquran lim ci wax lépp ñu dégg ko. Mu bind ni: "Wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi." Bu ko ñaanal, bul dem ci xabroom. Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu wa hum fasiqun. Ñoom dañoo weddi Yàlla, gëmuñu yonent bi. Sa xaritoo ak moom ci àdduna la yem. Bul dem ci robam, bu ko ñaanal, bu ko jaale.
Ku gëmul dara wala koo bokkulal diine?
Koo xam ne bokkoo leen diine.
Waa ki nga bokkulul diine muy dund ngay lekk yëfam, mu dee doo ko jaale ji, sa ngor dina la may nga toog. Seetal li ma wax rek, Yàlla xanaa dina toléré loolu moom it.
Asalaamaaleykum. Déglu ngeen élément boobu. Yàlla dafa dogal dañ ma yónnee vidéo bi fan yi, xam naa peut-être ci comme genre polémique bi nga xam ne nit ñi ci lañ nekk jamono yi, te mu nekk polémique boo xam ne wax dëgg Yàlla, ku xam li Yàlla jàngale war nga xam ne fii polémique waru fi am. Mais kii rek vidéo bi ku ko seetaan, xam naa xëy na du lu bees, dafa mel ni nit ñi ñoo ko publier waat. Ku ko déglu rek di nga xam lan mooy jur polémique yi, te li koy jur mooy xeetu wax yi. Te kii li mu wax ci waxam ji ba pare évoqué aaya bi mu évoqué muy surat 9 verset 84. Képp koo xam ne xam nga dara ci alxuraan, soo ko déggee di nga xam ne kii li aaya bi di wax ak la mu wax dara boolewu. Te it di nga comprendre aussi lan moo tax xeetu polémique yi di am fii ci réew mi, parce que ay nit ñooy toog maanaam dem rek cuqati benn aaya ci alxuraan ñëw wax ko. Su ko defee léegi ñenn ñi suñ déggee ne ah diw de nee na te bi mu waxee ab te bi mu waxee dafa indi ab aaya, indi ab aaya teg ko, dafa tax aaya boobu di wax li ngeen koy waxal. Aaya bii la muy wax ak li kii wax dara boolewu ko. Aaya bii waxut ak maanaam koo xam ne bokku leen diine. Aaya bii waxut ak koo xam ne maanaam dafa weddi Yàlla, comme li muy wax naan innahum kafaru billahi wa rasulihi, xam naa looloo ko ca yóbbu. Waaye wa maatu wa hum faasixuun, loolu la waroon a bàyyi xel. Ñan ñooy faasix yi? Faasix bokkut ak mushrik. Faasix mooy jalgatikat. Ñooñu ñoom ñooy naafeq yi. Ndax su ngeen demee ci aaya bii mu lim moom, ngeen dellu ginnaaw ba ci aaya 67 bi, di ngeen fekk Yàlla di wax ne innal munaafiqiina humul faasixuun. Naafeq yi ñooy jalgatikat yi, moom la olof yi di firee souvent saay-saay si. Kii aaya bi mu évoqué, aaya boobu ci naafeq yi la jëmoon ci jamono yonent bi. Parce que fii su ngeen demee ci aaya yooyu mën ngeen a commencé, maanaam su leen soobee, su ngeen bëggee wax ci gën a leer, da ngeen di commencé surat 9 verset 55 ba yegsi ci surat 9 verset 84 bi nga xam ne kii moom la cité. Wala ngeen commencé ci surat 9 verset 75 ba yegsi ci verset 84 bi nga xam ne kii moom la cité. Yàlla nabi bi lay waxal. Te Yàlla su nga xam ne à chaque fois dinaay fàttali nit ñi dañuy bàyyi xel lan moo wuutale nabi ak rasul. Aaya bii nag ak aay soo commencé ci aaya yi ko jiitu ba yegsi ci, di nga gis ne Yàlla nabi bi lay waxal ci benn contexte bu précis. Dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo jëloon engagement ci Yàlla seen borom ne Yàlla su leen joxee ci ay ngëneelam danañu saraxe te danañu bokk ci ñi nga xam ne dañuy yéwénal. Bi leen Yàlla joxee ci ay ngëneelam, ñoom ñu nay ca dummóoyu, maa wane ginnaaw ba noppi dummóoyu. Nga xam ne engagement bi ñu jëloon dañ ko wan ginnaaw. Yàlla nag mu ne mu mujjal ak nifaaq. Gis nga wax jaa ngi noonu.
Mu mujjal fa axabahum nifaaqan fii xulubihim, ndax wax ji mu ngi tàmbalee ci wa minhum man haahadallah la in ataana min fadlihi la nasaddaqanna wala nakunanna min as-salihin fa lamma ataahum min fadlihi baxilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Mu ñoo ne fa axabahum nifaaqan fii xulubihim ila yawmi yalxawnahu bima axlafu llaha ma waaduhu wa bima kaanu yakzibuun. Yàlla mu ne mu mujjal ak nifaaq, li ñuy wax ak naafeq ci seen xol, ba bis ba nga xam ne ca la ñuy dajeek moom Yàlla, ci li nga xam ne moom la ñu wuuteeg la ñu dige woon ak ci li nga xam ne moom lañ nekkoon di ca kàcc. Ñooñu nag la Yàlla di waxal yonent bi ci aaya 80 bi ne ko nga jéggalul leen ak nga ñàkk leen a jéggalul, soo leen jéggaluloon 70 yoon it Yàlla moom mu ne du leen jéggal mukk. Ñooñu nag la Yàlla jël mesure bii ci ñoom, moom la aaya bii kii di wax di wax. Waa ji ñëw moom jëmale ko ci ñoo xam ne dañuy wax ne bokku leen diine wala ñoo xam ne gëmu leen, ñoo xam ne dañoo waxoon ne gëm nañ Yàlla ak yonent bi, jëloon engagement ci Yàlla ba noppi wor seenu engagement. Ñoo tax a jóg aaya bi. Yàlla jël ci ab mesure wax yonent bi ne ko wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taxum ala xabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu wa hum fasiqun. Mu nekk loo xam ne lu leer la, parce que ki nga xam ne mooy wax lii, su ngeen ñëwoon ne ko wala tusalli ala ahadin minhum, minhum boobu ñan lay waxal, kan lay wax? Danaan ñi nga bokkulul diine la, danaan waa ahlul kitaab la, danaan mushrikiina yi la. Minhum boobu lan la? Pronom personnel, muy damir boobu ci ñan la jëm? Wala tusalli ala ahadin, gaa yi nga xam ne dañuy wax naan comme jullee néew, ci aaya bii la ñuy sukkandiku. May leen salli ala firiwul julli, baat bi sax baatu salaat ci boppam jokk lay firi. Fii Yàlla di wax yonent bi ne ko bul jokk kenn ci ñoom ku dee mukk te bul taxaw ci seen xabru. Nga xam ne ñooñu ku ca dee yonent bi bum ca dem, njaal googu muy wax wala enterrement boobu muy wax ci ñii la jëmoon. Njaal moom muy wax Yàlla ci ñooñu la ko jëmale, ne yonent bi bum ca dem te bum taxaw ci seeni xabru. Loolu ñii la concerné, concerné wul keneen. Ndax mu ne innahum ba tey damir joo ci ñan lay dellu? Ci koo bokkulul diine wala ku weddi, ci naafeq yooyu lay dellu. Te ci benn cadre bu précis la, ndax Yàlla nabi bi lay waxal ci ginnaaw. Su ngeen ca demee di ngeen ko gis. Su ngeen commencé aaya 55 ba yegg si fii di ngeen gis ne Yàlla nabi bi lay waxal ci benn cadre bu xam ci benn cadre bu précis, ci benn jamono bu précis la Yàlla di wax. Loolu mooy différence su nabi ak rasul. Loolu wax nañ ko ci ay waxtaan yu bari. Loolu la Yàlla di wax fii. Kii ñëw jël ko jëmale ko ci ñoo xam ne dañuy wax ne bokku leen diine wala ñoo xam ne ay yéefar lañ wala xeet boobu. Yàlla terewul ki gëm su amee koo xam ne da koo xam ak ku mu mën a doon, maanaam su fekkee dafa dee mu cay dem. Loolu rob la, ça n'a rien à voir ak ñaan. Ñaan liñ ci wax lu leer la, jullit bu dee ak catholique bu dee ñoo ci bokk yem. Li leen di jëriñ ëllëg la ñuy jëriñoo ëllëg, waaye ca la nga xam ne lañ leen di àtte ëllëg mooy seeni jëfi bopp. Kenn ku ci ne li nga jëf kese ci lañ lay àtte ëllëg. Nit ñi nañ la ñaanal bis bu set, nañ la ñaanal at mu jot, nañ la organiser saraxu 3 fan, nañ la organiser saraxu 8 fan, nañ la organiser saraxu 40 jours, nañ la organiser ay ñaan annuel, yépp ci bokk yépp amul la njëriñ. Moo tax gis na moom même bi muy wax ci aaya bi, parce que loolu ñu bari gis naa ne ñu ngi commencé di changer, dañ daan wax julli mais dañuy wax jullee néew, mais léegi dañuy wax ñaanal néew. Ñu bari loolu la ñuy wax de. Te may leen sax loolu Yàlla ba tey jàngalewut loolu. Li mu wax mooy, ndax loolu ku dem sax ci vidéo bi ñuy def ci boo xam ne def nañ ko ci salaatu ala nabi, muy vidéo 48 ci chaîne boobu Nihma TV, ku dem aussi ci vidéo bi nga xam ne la ñuy wax ci zakat di nga ko ca fekk. Yooyu yëpp Yàlla dogal na maam baat boobu baatu solaat ak aaya yi nga xam ne yëpp ñëw na ca, loolu Yàlla dogal na ñëw na surtout sax ci vidéo bi nga xam ne mooy wax ci salaatu ala nabi, muy vidéo 48. Kon Yàlla lii lay jàngale, moo tax mu teg ci ne wa maatu wa hum faasiquun innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu. Ñoom dañoo weddi Yàlla ak ndawam ba dee.
Mu ne ñoom ay faasix lañ. Faasix mooy naafiq, moom la Yàlla di wax ci aaya 67, surat 9 aaya 67, ci mujjug aaya ba ne innal munafiqiina humul faasixuun. Naafiq yi ñooy saay-saay si. Naafiq yi fa ñuy jëm ëllëg bokkut ak sax ñi weddi fa ñuy jëm, bokkul. Ñoom ñëpp dañuy wax ne safara lañ jëm, waaye Yàlla dana innal munafiqiina fi darakil asfali minan naar walan tajida lahum nasira. Naafiq yi ñoom fa gën a suufe ca safara fa lañ jëm. Loolu la Yàlla jàngale ci alquran, te loolu la Yàlla di wax ci aaya bi, ñoom la Yàlla di waxal ci aaya bi. Kon nañ bàyyi xel baat yi nga xam ne moom la ñuy tudd. Baatu ku weddi ak baatu faasix ak baatu mushrik ak ahlul kitaab du benn. Ndax même ñu ngi ma yónneewaat beneen vidéo, kooku di indiwaat maa kaana lin nabii wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli xurba min baadi ma tabayyana lahum annahum asxaabul jahim. Ma leen di wax ne ñoom ñi nga xam ne ñoo ñëw di évoquer aaya boobu te Yàlla di wax ak bokkaalekat yi depuis des années, maa ngi leen di wan ne li ngeen di dund du islam, sunnisme la. Te sunnisme boobu ci boppam, maanaam basam mooy alxuraan leerul, alxuraan matul, alxuraan faram-fàcce wuñ ko, alxuraan Yàlla leeralu ca lépp. Te may leen ñeent yi ku ko gëm dangaa weddi Yàlla. May leen le simple fait que Yàlla tëral aw yoonam tuddee ko islaam, ne ñi ci nekk ay muslim la ñuy tudd, ay nit ñëw di wax na ñoom ay sunnite lañ, ci ahlu sunna wal jamaa lañ bokk, ñi naan ay chiite lañ, ñi naan ay suufi lañ, ñi naan ci tarixa nangam lañu bokk. Su ngeen muy mu nga xam ne dañoo xaaj seen diine, kenn ku ci ne gëm na la mu nekk mooy dëgg. Loolu su ngeen demee ci alxuraan, Yàlla dana ñi nekk ñi nga xam ne ñoo jëf loolu ay bokkaalekat lañ. Moo tax may leen aaya yi ngeen di utiliser, xool leen ban taxawaay yéen ngeen am ci aaya yooyu ba pare. Ndax su ngeen Yàlla su waxee maa kaana lin nabii walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin, te yéen nii ngeen di dundee rek ci li ngeen ne Yàlla wax na loolu bokkaale la, loolu c'est tout à fait un problème. Bàyyi leen xel loolu. Aaya yi ngeen di jël di ko joxoñ, da leen di joxoñ parce que benn yéen a ngi topp loo xam ne ku dul Yàllaa ko yoonal, loolu bokkaale la. Yéen a ngi xaaj seen diine, bokkaale la. Suñ leen waxee Yàlla nee na, ngeen ne diw nee na. Te même sax lii ñuy wax affaire faasix, xam nga ñu bari dañoo gëm ne, dañoo wax ne ay jullit lañ, mais dañoo gëm ne alxuraan leerul. Moo tax sax ñu mën a gëm leneen ci wet gi. Te Yàlla wax yonent bi waxin wu leer ci alxuraan ne ko wala xadd anzalna ilayka ayatin bayinatin wa ma yakfuru biha illa alfasixuun. Ci dëgg-dëgg wàccee nañ mu jëm ci yow ay aaya yu leer, te mu ne loolu ñenn duñ ko weddi lu dul faasixi. Li Yàlla wax fee ci aaya boobu kii doon évoqué lan la? Wa maatu wa hum faasixuun. Képp koo gëm, képp koo xam ne gëm nga ne Yàlla wàcceewul ay aaya yu leer, yow it ab faasix nga, comme ñooñu rek nga xam ne ñoom la Yàlla di waxal di naafeq yooyu ci aaya boobu. Kon mu nekk loo xam ne lu leer la. Te bokkaalekat yooyu, loolu wax naa ko maintes fois ci vidéo yi, wax naa ko maintes fois ci vidéo yi. Bokkaalekat yi, Yàlla lim ci wax dafa leer. Xam nga ni ñuy wax ahlul kitaab par exemple, soo ñëwee ci alxuraan, Yàlla day xam ne ne way gëm yi mën nañoo takk waa ahlul kitaab, mooy ñi nga xam ne téere dikkaloon na leen lu jiitu, mooy ñi gëm Isa ak ñi gëm Muusa. Donte nag am na benn sew-sew boo xam ne loolu ku yàgg seetaan vidéo yi di nga ko ci fekk ma ko ciy wax. Su ngeen demee ci li ñuy wax le christianisme en 325, ci li ñuy wax le premier concile de Nicée, dafa am ay mbir yoo xam ne dañ ko dugaloon ci seen gëm-gëm boobu, mu nekk ay comme par exemple lu mel ni trinité par exemple. Te loolu soo demee ci alquran surat 5 verset 73, Yàlla am na lu mu ci wax mu nekk lu leer. Donc Yàlla li muy wax ne al yawma uxilla lakum tayibaatu wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum wa taamukum xillun lahum. Yàlla loolu muy loolu nga xam ne moom lay jàng ba fa aaya ba yam, Yàlla li muy jàngale di wane ne maanaam way gëm yi jigéenu waa ahlul kitaab yi dagan nañ ci ñun. Waaye loolu nag am na benn sew-sew ci ñi nga xam ne dañoo gëm li ñuy wax trinité. Su ngeen demee xool surat 5 verset 73 di ngeen gis sew-sew bi ci am. Waaye Yàlla moom dafa jàngale ne ahlul kitaab yi dagan na ci way gëm yi, maanaam ñu takk leen. Te pourtant bokkaalekat yi tey ñu bàyyi xel comme sew-sew boobu ma wax, Su dee bokkaalekat yi nag, Yàlla dafa tere ñi gëm maanaam ñu takk leen. Kon ngeen xam ne kon ku maanaam ku bokk ci ahlul kitaab ak koo xam ne dafa weddi ak koo xam ne bokkaalekat la du benn. Maanaam ku bokk ci ahlul kitaab te yem ca lañ leen jàngaloon ca seeni téere, dagan na ci ku gëm mu takk. Ku weddi dafa xaraam ci ku gëm mu takk. Bokkaalekat bi aussi Yàlla dafa tere ku gëm mu takk ko. Te li gën a garaaw mooy loo xam ne ñu bari xamuñ ko, xamuñ ne bokkaale ku gëmul du ko def, bokkaale ku gëm rek moo koy def. Ku gëmul Yàlla gëmoo. Bokkaale ku gëm moo koy def. Xam nga nit ki day wax ne gëm na Yàlla ba pare am keneen wala leneen lu muy jël di ko teg ci wetu Yàlla, maanaam ci jëmmam ja, ma day bokkaale Yàlla ci jëmmam ja. Wala nit ki wax ne gëm na Yàlla, Yàlla wàccee ab téereem ne leen topp leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Ginnaaw bi mu waxee ne alif lam mim sad kitaabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika xarajun minhu li tunzira bihi wa zikra lil muminin ittabihu ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabihu min dunihi awliyaa xalilan ma tazakkarun. Yàlla du ñu xamal ne ñun ab téere la wàccee ci ñun, mooy nag topp leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Ñun nag ñu ñëw ay nit ay siècle après yonent bi, 5 siècles après, ñu ne gis nañ benn téere boo xam ne ku ñuy wax Buxaari moo ko bind, ñu ne téere boobu moom it la ca ne ci diina ji la bokk. Soo ñëwee ne leen Yàlla nee na sax, ñooy leen waa téere boobu it diw sama maa diw sàngam tamit nee na. Bokkaale Yàlla ci ay waxam. Téere yooyu ñu cay yoonal loo xam ne Yàlla joxewu ca ndigal, ndax soo demee ci téereem doo ko ca fekk. Yàlla wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi llah, wala boog da ngeen am ñu ngeen di bokkaale ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Te loolu wane naa ko maintes fois ci julli, ci koor, ci azaka, ci aj, korite, tabaski, tamxarit, ay woor yi ngeen woor, ay bisu arafa, ay li ngeen woor juróom benn fan ginnaaw koor, ay li ñuy wax ay xamu ni ñu koy waxee ay nisfu shaaban, wala ñuy wax ay kazu rajab, nga xam ne ay xeet yu baree baree bari, ay xeetu jëf yu baree baree bari yoo xam ne Yàlla jàngalewu ko fenn. Ay nit a ñëw ne ah lii kat nee nañ diw sàngam, lii kat nee nañ yonent bi moo ko waxoon, te yonent bi Yàlla téere bi la ko joxoon, moo doon message am, moo ko tax a doon message. Loolu yëpp di bokkaale, ñu leen koy wax, ngeen war koo bàyyi xel, bàyyiwu leen ko xel, dem di wut ñoo leen di joxoon. Bàyyi leen xel seen bopp, bàyyi xel li Yàlla jàngale, ngeen dem gëstu seen bopp li Yàlla jàngale. Lépp lu leen waaye wax ci diine ngeen dem vérifier ko. Su ngeen joxee ab aay, ngeen xool aaya boobu, aaya ya ko jiitoo ya ca topp, xool ci lan lay wax. Gaa yi lii yàgg naa ko wax, dañuy ñëw wax la benn concept, jël benn aaya tegal la ko ne la aaya bii mooy wax lañ la wax. Loolu ku dem ci vidéo di nga fekk maintes fois ma koy wax. Ba pare ñu mën a waxal aaya bi nag lu aaya bi waxul fenn. Te misaal maa ngi nii. Waaw, kon daal li am solo mooy nit ñi nañ dem bàyyil xel seen bopp li Yàlla jàngale. Alxuraan pour ñëpp la. Fi mu toll nii traduction yi daanaka langue boo dem da nga ko ca fekk. Dina am ay écart de traduction mais bariwu ci. Mais képp koo xam ne am nga sa pas-pasu bopp, bëgg a xamal sa bopp lan la la Yàlla sa borom wax, soo demee ci téere bi di nga ko bàyyi xel. Te soo ko bàyyi xel suñu borom dana dimbale, da nga ci yeewu. Te soo ci yeewoo yaay xam ne liñ doon jàngal nit ñi dara boolewu ko ak islam. Sunnisme la, moom lañ tasaare woon ci àdduna bi depuis des siècles, nit ñi ci lañ nekk jàppee ko islam alors que du islam. Sunnisme ñi ci nekk dañuy wax ne de 60 à 80% nekkul ci alxuraan. Te gëm-gëm yi nga xam ne mooy créer ay problème, di jur ay discorde, di jur ay wuute ak tàqalikoo ci nit ñi, ci seen téere yooyu la jógee, mais jugeewul ci alxuraan. Kon kii li mu wax nii indi ko ci aaya boobu dara wéru ci, dara wéru ci. Yàlla terewul kenn koo xam ne du jullit ni yow, su wàccee liggéey nga dem ca, terewula ko de. Ñii ay naafeq la Yàlla di waxal, ñii say dëkkandoo lañ, te Yàlla dafa laa sant nga rafetal sa digganteeg say dëkkandoo. La muy wax ci kóllëre it Kóllëre Yàlla da koy laaj ëllëg. Wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Kóllëre Yàlla da koy laaj ëllëg. Ak koo ko mën a faslanteel, Yàlla da koy laaj ëllëg. Yàllaa ko wax. Te Yàlla dafa wax ne dafa bokk ci mbaax nit ki su faslantee kóllëre mu sàmm ko. Wal muufuuna bi ahdihim idaa haahadu. Ku dem ci aaya boobu laysal birru. Te olof sax moom day wax ne kóllëre ginnaaw lay féete. Kon nañ bàyyi xel li Yàlla jàngale, bañ di toog. Li wax naa ko depuis des années, 2019 defoon naa vidéo 34, bokkoon na ci ñi ma ko adressé woon, ñi ñuy tuddee ay prêcheur, gars yi nekk ci télé ak rajo yi. Damay wax ne réer gi nekk ci réew mi, ñoom am nañ ci responsabilité bu mag, parce que dañuy ñëw di toog di wax ay wax yoo xam ne ci téere yi ñeen jàngaloon, téere fiq yéeg yooyu lañ koy jëlee, nga xam ne ay téere wax sa xalaat la lañ koy jëlee, ñëw toog di wax, nit ñi di ko dégg, jàpp ne loolu Yàllaa ko wax. Su ñuy wax naan charia nangam te la ñuy wax ak la Yàlla jàngale comme Yàlla ak saako ngooñ, nit ñi gëm loolu, nekk ci di répété, mu nekk ay croyance populaire yoo xam ne teguwul fenn. Koo ci toogal ne ko li nga wax nii, wax ma aaya bi, su la indilee aaya, soo ne ko aaya bi léegi la dëgg-dëgg lan la wax, su xoolee aaya bi day gis ne li aaya bi wax ak moom la muy wax dara boolewu ko. Te kii ñëw ne wala tusalli ala ahadin minhum, minhum googu soo ko laajoon ñan lay waxal, lan la lay wax? Danaan la ko bokkulul diine wala danaan la ko weddi Yàlla. Loolu naafeq yooyu lay waxal. Innahum googu tamit damir jooju ci lan lay dellu? Ci naafeq yooyu lay dellu. Yàlla ñoom lay waxal. Lii lu leer la, lu précis ci alquran. Kenn ku ci ne mën na dem vérifier ko boppam. Lu commencé sourate 9 verset 75 ba verset 84, ku mu soob nga commencé verset 55 ba verset 84. Soo ko defee mbir yi yow dina la leer naa ñi, di nga xam li Yàlla wax, xam ne kii li muy wax ak li Yàlla wax dara boolewu leen. Yooyu ñuy wax dara wéru ci. Su dee ñaan gi Yàlla ñaan lo dalaa santu sax nga ñaanal ki nga bokkal li nga gëm bay ñaanal keneen, ndax kenn ku ci ne li mu jëf képp mooy li koy jëriñ ëllëg. Mbir yi noonu rek la demee. Képp koo xam ne dangaa am loo xam ne dangay wax su ma fi bàyyeekoo pour ñu may ñaanal nangam nangam, bu ko def de. Bi ngay dund loo mën a jëf, jëf ko ci lu baax ngir jëmmi Yàlla, mu maanaam jiital ko ngir ëllëg. Ndax Yàlla nee ne lim lay bindal, lim wax ne inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma xaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Yàlla dane ñun ñooy dundal ku dee te danañu bind la mu jiital ak i jeexitalam. Nga xam ne képp koo xam ne da ngay dund, loo am te mën koo def mu nekk luy jëriñ nit ñi, loo xam ne lu la mën a survivre la. Comme léegi nga gis barab boo xam ne dañoo ñàkk ndox, amuñ ndox, nga dem bënnal leen teen. Gis ñoo xam ne kat soxla nañ fi seeni njaboot jàngee, nga dem tabaxal leen ab école. Gis foo xam ne nit ñi ñu ngi fay loru, nga xam ne fii mën nga faa def dara, nga def ko fa. Feek nit ñaa ngi fay jëriñu, dañ la cay bindal sab yool. Waaye bi ngay dund nag nga koy def, soo fi bàyyeekoo ñu la koy defal. Yàlla waxul loolu. Nit ki li nga jiital yow, jiital la wax, loo xam ne danga koo def mu jiitu la. Waaye waxul loo xam ne dañ la koy dabee yow, déedéet, li nga jiital la Yàlla wax. Kon lu waaye mën ci lu baax bi muy dund na ko def. Ku yéene ab mbokkam wala ab xaritam wala ab nitam njëriñ ëllëg, xiirtal ko ci bi muy dund ci lu baax, bàyyiloo ko xel diggante moom ak boromam, ndax lum ci bàyyiwul xel, jéemu koo def, dund ko ba dee it, boppam képp lay lor. Kon dëgg-dëgg mbir yi noonu la demee, te lii mooy logique bi. Ku ko xam, sa dund di nga ko defar, sa dund di nga ci bàyyi xel Yàlla, sa dund sooy dund di nga xam fan ngay teg sa tànk, te loolu mooy lépp solo lépp. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum.